Auzu billahi min asheytaan arrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ñëw ci benn ci buntu yi, ci buntu weeru koor yi, muy buntu bu am solo, muy li ñuy wax zakatul fitri, nga xam ne ñëw na ci jamonoom. Te ñenn ci boroom xam-xam yi dañuy wax ne bokk na ci dégg diine li ñuy wax fiqhul waaqia, mooy lu ñëw lu ne nga fexe xam atte ya, jëfe la la ci Yàlla digal. Nit ki bu koor duggsee war naa fexe ba xam attey koor, lan moo ko yàq, lan moo koy defar. Waaye bu xaj Màkka jotee te mu war a xaji, mu jàng nan la ñuy xaje, ila axiri, lépp lu ñëw rek. Comme nag ñëw nañ ci mujjantalu fani koor yi yii nii ñu nekk, di ñaan Yàlla mu nangul ñu te nangul leen te fulal ñu, te defal ñu Laylatul Qadr. Dafa am lu ñuy wax zakatul fitr, waar moom la ñu génnee ci mujjantalu koor gi. Zakatul fitr nag day azaka joo xam ne si dafa aju ci jëmm, waaye ajuwul ci alal. Mu dee yeneen azaka yi mooy aju ci alal, xam ne nit ki day am alal sàngam, moo xam mbay la wala wurus wala xaalis wala jur, ñu ne bu matee lii nga génne asaka. Kii nag moom boo wooree ba weer wi jeex, même ka wóorul sax da koy génnee, cib sàrt nekk ab jullit, moo xam góor la, moo xam jigéen la, moo xam mag la, moo xam ndaw la. Bu ko defee ñooña nag seeni kilifa ñoo leen koy génnewaaleel. Waaw, ci hadiisu Abdullah ibn Omar mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam farataal na asaka yi muurum koor ci weeru koor, mu nekk saa, ab àndaar ci tàndarma wala lors. Waaw, ci góor ak jigéen, mag ndaw ak ndaw, wala gor wala as jaam, moo xam gor la wala jaam. Bu ko defee saa nag ab nattukaay la boo xam ne si àndaar la tudd ci wolof, di ab nattukaay boo xam ne si ci mi ngi am ba léegi, waaye ci xayma léegi mi ngi toll ci ni ko boroom xam-xam xayma, muy 2 kilo daal ak genn wàll, 200 kii, 2 kilos 500. Am na ñuy wax loolu, am naan 2 kilos 40, waaye 2 kilo ak genn wàll, 3 kilo yu manqué daal, 2 kilo yi ak genn wàll daal moom na mat. Bu ko defee ca lañ koy génnee nag mooy la ëpp ca la waa réew moom it dunde. Bu doon Sénégal mën nga ne ci gàttal rek mooy ceeb wala dugub, ndax moo ëpp liñ fiy dunde. Bu ko defee nga natt ci 2 kilo ak genn wàll, génneel ko bopp bu ne, tàmbalee ko ci sa bopp ak ñi nga xam ne si ñoom nga njaboote, say soxna, say doom ak say waajur bu fekkee ne ñàkk nañ amuñu ko, wala sax say surga yi nga xam ne si ñoo nekk ci kër gi, moo xam ñoo xam ne si daal yaa leen dundaaleel. Ñooñu ñëpp dañuy wax ne ku ko ci amut yaa ko koy génnaaleel, ba ci doom ñi liir bi doo ko juddu sax. Moo tax ci waxtu génne wi am nañu ne buñ nee suba la ñuy korite bu jant bi soo. Foofu nag li ciy sew-sew mooy bu fekkee ne nit ki dafa faatu gannaaw bi jant bi soo, dañ naan dañ ko koy génneel. Bu fekkee dafa juddu moom it dañ ko koy génneel. Nga xam ne kon bu fekkee dafa faatu te jant bi soogut, day mel ne kon fekkewu ko. Waaye xalaa kulli xaal sopp nañ nag génnee ko avant 2 fan wala benn fan ca korite ga. Waaw, lu jiitu benn fan wala lu jiitu 2 fan, loolu bëgg nañ ko ko ci génnee lool, ndax miskin bi wala faxir bi nga koy mën a, bi nga koy jox, maanaam man mu mën a teel a egg ca moom, waaye mu mën koo jëriñoo ni koy nit ñi di jëriñoo, ni ko nit ñi di jëriñoo. Waaw, bu ko defee waxtu génne bi mooy waxtu yi nga xam ne ci dagana génne, daa am lu ñuy wax waxtu jawaas ak waxtu woo xam ne si mooy waxtu wi gën ci joxe gi. Waxtu woowu mooy waxtu wi dagan, mooy bu ñu xasee ba ne suba la wala gannaaw suba la. Waaye nag am na waxtu woo xam ne si nag moom mooy li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne nañ ko génnee bala ngaa julli ji, na nga ko génnee ji bala ngaa julli ji. Waaw, kon boo julli ji ba ñëw nag moom, bu boobaa moom boo ko génnee nekkatul muurum koor, waaye sadaqa mina sadaqaat la. Moo tax mu ne man addaaha qabla salaat, ku ko génnee avant julli, kooko fa sadaqat maqbula, sadax bu ñuy nangu la, muy azaka muurum koor. Waaye boo julli jee ba ñëw ba génne ko, sadaqa la min sadaqaat. Bu ko defee nag njëriñ lu bari la am, bokk na ci day laabal aji woor ji ci ay rafas ak ay laxwu yoo xam ne defoon na ko ci weeru koor gi, ay caaxaan.
Comme ni ko Abdullah Ibn Abbas waxee ci xadis ba, Yonent bi wax na nee na génne leen muurum weer ndax day laabal aji woor ji ci ay caaxaan, ay mbóosóor yu mu doon def ci weeru koor, waaye nag dafay nekk tu'ma, bi maanaam tuhratun li saa'im, waaye wa tu'matun lil masakin, nekk aw ñam woo xam ne si dana jëriñ miskin yi. Ba tey itam day fegalatim ki nga xam ne si mooy faqiir bi wala miskin bi ci bis boobu du génn di yalwaani, nga xam ne moo ko askan wi ñoom ñëpp ñooy bokk lu ñuy dund. Bu ko defee ñu dëgal, ñu dugal ci xolam mbégte ak njabootam, ndax bisu feet daa bokk ci bisub, tey bisu mbégte, di bisu feeñal mbégte. Kon ñëpp kenn wër cee weñse di ca yalwaani. Moo tax ñuy tere ñu teel leen koo jox ngir ñu mën a bañ a yalwaani ci bis boobu. Waaw, waaye itam ak sant Yàlla ci bi la Yàlla ndigalee koor gi nga def ko ba pare nag génnee asakay murum koor, loolu itam ci bokk na ci xikma bi, muy sant ci Yàlla. Bu ko defee nag mu des nag ci lan lañ ko war a génne. Wax nañ ko léegi, mooy ci li ëpp ca waa réew muy dunde. Boroom xam-xam yi nag ñëw wuute nag, nga xam ne at mu ne danga ko dégg ci télé ak rajo yi, ci ndax des na ko génne ci naqd, muy xayma ko, xiima bi, bi maanaam xaalis. Ay wuute am na ci, ñii nee nañ ci xaalis lañ koy génnee, ma des na ko ciy génne bu fekkee maslaha am na, ñii nee nañ déedéet, kenn du ko ci génnee. Waaw, waaye ala kulli xaal, boroom xam-xam yi mujj yi dañuy xoole maqasidu sariya, mooy sariya buy digle daa am lu ñu wax ay maqsad, maanaam li tax muy jublu. Maqsad bi nag buñ ko xoolee mooy fexe ba faqiir bi ci bis bi, maanaam mu am ci lu ko toy, du yalwaan, du def dara. Loolu nag la ci gën a yomb mooy mu am xaalis, ndax loo ko mën a jox bu paree da koy jaayiwaat. Te kenn ku ne xam na jamono ji léegi li mu laaj mooy bisub Korite, nit ña lañ cay dunde ci feet bokkut ak ay ceeb, la ci ëpp la ñuy ndawal lay doon, te loolu xaalis a koy jar. Waaw, ak la muy sol ak moom ak njabootam ak yi dàllam ak yu mel noonu, yooyu xaalis a koy def. Ndax boo ko joxee ceeb, 2 kilo ceeb ak genn wàlla boo ko joxee, boo ko nattoon nag kilo ceeb 350 lay jar wala yu mel noonu, nga xayma ca loola mu toll 1000 nangam wala 800 nangam, boo ko ko joxee mën naa am bu koy jaayewaat loolu lépp mën na koo jaayewaat 100. Léegi bu ko defee day perte. Waaw, kon nag nga jox ko ko lu mat sëkk mu dem jënde ko la mu koy jënde, loolu day daal di kii. Moo tax borom xam-xam yi mujj yi wax ne manis na koo génnee ci xaalis, te itam booy xool moo gën a yey sax ci jamono ji nga jox ko nit ki xaalis. Kon loolu wuute am na ci, waaye kenn ku ne mën nga koo génnee ci xaalis, waaye bu la neex it mën nga ko génnee ci natt ci ceeb. Ñaar yépp dagan na. Waaw, ñaar yépp mooy wax si mën naa dagan na. Bu ko defee ni nga koy génnee ci xaalis nag mooy da ngay xayma, da ngay laaj kilo ceeb ñaata lay jar, ñu ne la nangam, bu ne la woon 300 wala 350, nga daal di multiplier ko 2 kilo ak genn wàll. Waaw, bu ko defee loolee ca tollu xaalis nag nga génnee ko bopp bu ne ca ña ngay war a génneel, daal di koy jox miskin ya wala nga jox ko faxiir. Waaw, kon loolu mooy li nga xam ne si moo aju ci asakay muurum koor, muy lu am solo nag, kenn waru koy sàggane ndax dafa bokk ci koor gi. Waaye ñu bari mën nañ di ko fàtte wala jàpp ne bokkul ci yëf yi, déedéet. Waaw, kon ku koor ba koor gi jeex, weeru lëm, metti na mettiwut, yàgg na yàggut, ñu génneel lu toll noonu, loolu loo war a bàyyi xel la, génneel ko sa bopp waaye génneel ko sa njaboot. Kon yal na Yàlla defal ñu dégg ak topp, te nangul ñu suñu koor, te nangul leen seeni koor, te nangul ñu mboolem jaam Yàlla yi ñu ciy def, te fulal ñu ko te làqal ñu ko fu yàqu àggul. Allahuma atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina azab annar. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi wa man walah. Salaamu aleykum wa rahmatullah.